Jullit yi, ñun waa Detroit, daayira Taysirul Asir, ñoo ngi leen di dalal, di leen yëgal suñu bisu xasida bi nga xam ne.
وعدم الحياة وسوء الأدب بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baal wàq, di leen baal, ñaan sunu borom jéggal ñu te nanguñu. Bu ngeen gisee jotaay bii nag ci Xaadim Rasul Islamic Center bi, ngeen war a xam ne ñu ngi fii ci Detroit, Michigan. Ren ji nag ku wax 2026 wax Xasida Day. Kon nag waa Touba Michigan ñoo ay ren, incha Allah. Maam Thierno Diop ñu ngi woo képp koo xam ni ñeen ngi ci dëkk bi, ñu leen woo ci liggéey bi, di leen woo seen teewaay, di leen woo ci seen xéewal, surtout nag ñi nga xam ni ñoo sos daayira bi ak ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon boobaak léegi ci année 2000 yi ba 2019, nga xam ni ñu ngi ci dëkk bi, wante seen condition sociale tax na mënatuñoo teew comme niñ daan teewee. Jëruñ Maam Thierno nee na mi ngi leen di woo ndax ñu sagal sunu rakk yi, sunu doom yi, sunu jarbaat yi nga xam ne ñoo ay ren. Kon nag ñu ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp, ñu ngi sàkku tamit seeni barkeelu képp ku ko ci man. Bu loolu weesoo tamit, jëwriñ Maam Thierno mi ngi woo képp koo xam ni sa tànk mas naa nekk Michigan, nga xam ne mas ngaa bokk ci daayira bi te suñu borom def nga tuxu ci beneen état. Jëwriñ Maam Thierno nee na mi ngi lay woo ci liggéey bi, mi ngi lay woo nga ñëw fekk si sunu jarbaat yeeg rakk yi ak yooyu te nekk ci liggéey bi. Bu ko defee, incha Allah, jëwriñ nee na daal képp ko xam ni mas ngaa teg sa tànk Michigan, li ñuy wax comme ni ko tubaab yi di waxee, Touba Detroit one day, Touba Detroit forever. Kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naal ci liggéey jumaa ji, suñu borom may ko kattan mu mën koo yeggale ba teg ci yeneen naal. Mbokki jullit yi, waa Touba Amérique ñoo ngi leen di nuyu, di leen yëgal bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy Xasida Day, di am le 9 mai fii ci Touba Detroit. Ñun waa kuréel Taysirul Asir ñi ngi leen di yëgal ni ñi ngi leen di dalal. Képp kuy jàng xasida, di suñu mbokku kuréelkat yi, di suñu mbokku rajaskat yi, ñi ngi leen di dalal ci suñu dëkk bii. Di leen yëgal ni tamit am nañ guddil àjjuma goo xam ne bëgg nañ koo amal ci alxames gi. Kon ñi ngi soññ suñu mbokku jànkati xasida yi ñu teel a ñëw, ndax dañoo bëgg a amal benn kuréelu sélection boo xam ni bépp jànkatu xasida rek ak état boo mënti jógee, incha Allah rabbi, suñ sañoon nga mën a fekkee guddi àjjuma gi. Kon damay bañ a guddal, ma jox sama mbokku taalibe Sëñ Cheikh Bawal, moom it ci commission culturelle bi la bokk, mu am ay kàddu yu mu soññee.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa nabiyina ajmain. Waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sunu mbokki taalibe yi, sunu mbokki jullit yi, waa kuréelu Taysirul Asir Touba Detroit ñoo leen di yëgal bis bii ñuy amal, di bisub xasida it, di bis boo xam ne Touba Amérique gi yëpp ñoo koy maase àndandoo di ko def. Ñu tuddee ko bisub xasida. Ñu war koo def fii ci Touba Detroit, di ci woo mbokki taalibe yëpp foo waay mën a nekk ci biir Amérique ak ci état bu mu mën di nekk. Ñu di ñu soññeeloo ci lu jëm ci wàllum durus mi nga xam ne fas yéene nañ ko teewee, fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yëpp ca na mu gën a rafetee àndin. Di soññ ñëpp ci xeeti colin gi ak dal gi, surtout dal gi ak ma concentration bi ci bu ñëwee ci bis bi ba bu ñuy toog ba muy jeex, ñu ànd ko di ci ñaan dajeek ngërëmal sëriñ bi, di ñaan Yàlla may ñu fekk ko te tal ko te ànd ko àndin wu rafet te defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.